Saa yi da ngaa diwoo diwlin ah.
Non, du question loolu, mais bul yàq samay wax. Boo ma bàyyee man dinaa wax, maa ngi toog nga bëgg maa sosal.
Waaw.
Ay yow.
Ok, ça sa jàngat justement ci li wax ne moo fa génnee mooy mbir bi dàq nañ ko ba le 3 février 2026.
Sama jàngat daal mooy xam naa ne Madiambal, il a le vent en poupe. Am na ngelaw li. Vent en poupe, xamoo ko?
Xaw ma ko de.
Demal jàngiwaat. Le vent en poupe. Poupe mooy geenu avion.
Waaw, waxal ak ça.
Ngelaw loolu maanaam bu fekkee ne dafa contre vent, pour mu gaaw day jafe. Léegi nag bu fekkee ne kii bi daa bi ñu daan football bi ñuy xale, bu ñuy tegee ñuy toog ni vent à poupe vent, daaw ko dégg. Waaw, loolu la moo tax ñu naan il a le vent à poupe. Li may waxee mooy am na loo xam ne ngelaw lu koy uppal mu jëm ci faveur am. Li tax mooy nañ njëkk a jàngat man après yi xew ci dëkk bi après le 8 daf maa jox man sama xel nag laa wax, sama xel dafa tey ci Madiambal génnam gi ma di ko lijjantiwaat nu mu mën a nekkee ci ki jógee aéroport. Te nee nañ d'après man bu ma jëlee ci information mooy ki nekkoon aéroport teewoon nañ Madiambal foofu ci information yi ma am pour bëgg ñu jël si ko. Léegi su fekkee ne loolu dafa am, ñu bëgg ñu jël si ko te jël si wuñ ko, Madiambal jóge fa war a dem këram ba noppi daal di génn. Man moo taxoon ma sama xel ma jàppoon ne Madiambal mënul génn Sénégal, ba ma doon wax naan à 90% Madiambal a ngi ci dëkk bi, nañ ko seet seetu ku nekk Sénégal. Waaye nag mbir mi am na lu xel di tey. Kon est-ce que ñi jàpp ne ñoo ko jàppale, est-ce que ñooñu rekk ko jàppale? Loolu beneen mbir la. Il a le vent en poupe mooy ci ay français la ko seqal, mais lenn képp lañ seq état du Sénégal. Gis nga muy justice muy ñële ay doomi France la ñëw wala leneen leneen, ma def sa mandat d'arrêt wàññiwul dara. Maanaam même bu dee ay doomi France doo leen mas a gis ak Madiambal. Xam nga luy wax ji, moom nga seqal te entrepreneur boo entreprise boo xam ne entreprise internationale. Xamoon nga Olivier Tendre, ay Olivier Tendre, ay Petit Boubé ak ñooñu. Ñooñu fu ñu mën a dem tey ci dëkk bu ñu mën a demati di fa exercer seen bu ku war a jëflante ak ñoom day gis ne kii kat entreprise la boo xam ne sérieux wul, am na ay dossier. Maanaam Olivier Tendre wala ay Franck Timis, il faut être comme Macky Sall rek pour mën a doon président bu leen di jox fii ay marché, de même que Petit Boubé. Benn état bu sérieux dootul jëflante ak yow. Moo tax loolu Sénégal di jël, même Madiambal nekkul ci kaso tey jamono bi, mais ci kaso la ne, mu ngi ci kaso ci jaww ji. Parce que bu continuer nekk France, maa ngi xool bu demee ba France tey Sénégal soxla ko joxuñ ko, après lan la ñuy jox Madiambal? Exil politique lañ koy xaw ma. Buñ ko joxee dootul amati droit wax di àddu ci politique gu Sénégal. Est-ce que danañ ko jox loolu? Est-ce que duñu wutaat beneen alternative? Parce que man dama jàpp ne Madiambal am na ñoo xam ne dañoo soxla pour muy dal ci kaw Ousmane Sonko. La indi Ousmane Sonko tàggoo fii war a dem Abu Dhabi, communiqué wu ci, Madiambal communiqué ko ba sosal ko, fenal ko, yokk ci, maanaam ñu jox ko ñetti dëgg mu yokk ci juróom-ñaari fen. Yooyu yëpp da ngay xam ne tout se dresse contre Ousmane Sonko. Mais li am solo mooy état Sénégal, maanaam askanu Sénégal sont pas dupes. Lii nekk nii yëpp ni Madiambal di amee le vent à poupe, nu ko raw la Ousmane Sonko di am le vent à poupe. Ku ko koy jox? Askan wi. Madiambal ñan ñoo ko koy jox? Appareil ko koy jox. Appareil bi ndax Mali la ne, état Mali la wala état Belgique la wala waxin la déggin la laaj. Yaa ngi may dégg?
Lu baax.
Waaye daal li am solo mooy il a le vent à poupe. La ma doon wax nag mooy ñiy sàcc alalu réew mi di dem feneen laa wax. Loolu waxuma mu rek Madiambal wala keneen ak keneen. Dama ne ñooñu bu ñuy sàccee alalu réew mi dañuy dem ci ay paradis fiscaux. Ma ne paradis fiscaux yooyu ñuy dem wala yenn dëkk yooyu ñuy dem, dëkk yooyu du ñu am ak Sénégal. Boobu sax waxuma woon waxu France, parce que France ak Maroc am nañu coopération judiciaire entre ñun ak ñoom ak entre aide, mooy li ñuy wax coopération entre aide judiciaire.
Judiciaire, oui.
Ñooñu taxul moon wax. Ñi taxoon may wax mooy dëkk yi nga xam ne nit ñi dañ leen a jàppe comme ay état voyou wala nangam nang wala foo xam ne daal boo fa duggee raw. Ma ne dëkk yooyu dem fa yow saay-saay bi, boo dajeek état bu amuk caay-caay noonu nga def ba dem fa, lañ mën a lijjantee ñenn ci waa dëkk bi dañ naan la coppet indiwaat la, doo xam sax lu la indi.
Maanaam bu boobaa bu ñu waxee kilifa yi, ni vu ni attendre lañ lay wax, gisuñu. En tout cas daal xëy nañ gis la fi, dañ la doon wër, fekk nañ la Mbadaxun, jàpp nañ la. La la jëlee Bogota ca Colombie, lijjanti wuñ ko. Lijjanti wuñ ko. Wala la la jëlee Caraïbes, lijjanti wuñ ko. En tout cas daal dañ la doon wër, xëy nañ fii fekk la Mbadaxun wala marché yab sa jëkkër ngay ndugg. Leer na.
Oui.
Loolu laa waxoon.
Mais ça bu continuer nii, la reddition des comptes dans tout ça.
Waaw, léegi kay ki yoroon bale gi nga koy laaj. En tout cas ki muy digal muy def ak justice. Gis nañu pôle judiciaire et financier, seen efficacité kenn du ko lam-laame. Bu dee enquêteurs yi nekk ci DIC, ñu di mën leen a jébbal enquête yi, kenn du laam-laame seen professionnalisme. Su fekkee ne DIC sax, maa ngi jaajëfal ka nga xam ne ndekete mooy fi ñu ma yóbbu woon police quatrième, commissaire bu baax boobu, ñaan yi ma ko ñaanal keroog. Xamoon naa ne dina am lu baax.
Fédéral.
Ok, du Faidherbe bu de. Non, non, mooy biñ ma jàppee, bi ma waa APR yi doon ruubee, fi ñu ma yóbbu woon. Man lañ ruubee, man lañu violenté, man lañ jàpp. Man sax sama jàpp bi maa ngi doog a xool lu taxoon ñu jàpp ma. Loolu sax est-ce que du ma ko dugalaat tey, man lu waroo taxoon ñu jàpp ma ci jamono boobu.
Ah, mais da nga fa demoon troublé.
Man maa troublé. Non, dama lay laaj, loolu mooy troublé?
Ah, loolu la jàppee.
Xanaa réew mi maanaam.
Dugal la ci violon bi.
Non, dama ne man ci journaliste yi laa dem. Fa Thierno Bocoum dem. Jour boobu am naa fa dossier, mais jour boobu Amadou Ba am na fa dossier. Maanaam ñun daal waa ñun kulunaa yi ñoo ñu ëpp demin ci dëkk bi. Pourtant président da ne woon plan bu weex xaat la de. Ñoo ko commandé.
Léegi nga ne foo koy dugal?
Ah?
Sa jàpp foo koy dugal?
Non, dama ne sama jàpp bi sax mën naa ko bàyyi ma rek ma dugal ko fu ma ko bëgg a dugal. Bamba, li nga bëgg mënoo ko. Yow dañ laa yónni. Billaay yaag Cuun bokku leen yéene ci man. Xam naa loolu bu baax a baax. Cuun mii saa yu bu sa yoon saa yu nekk may jàkkaarloog moom, sama xarit bu baax. Waaye yow mii.
Yàlla daara saa.
Dama doon wax Mahfous Diop.
Waaw.
Jékki-jékki naan Diop Taïf it daan na fi kii de, di ko fàttaliku. Daan Karim, ma ne ko yéen ñii ku leen topp bu yàggee fa Diop Taïf dem, Karim Diop dem fa, Karim Gueye dem fa, fa ngeen may yóbbu. Mais li ci am solo daal kii mooy en tout cas lii xew nii, xarañte gi mi ngi Sénégal. Sénégal rek ay enquêteur am. Léegi nag dogal ya ca kaw, ah, moom la ñuy xaar. Léegi nag askan waa ngi xool. Ñun de li ñu waxoon mooy jub, jubal, jubanti. Li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Ku nekk nag fa sa signature mën a yegg, contre signé dong nga mën, wala dem doxe yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Maanaam lii bilan immatériel bi, premier ministre mënu ci dara. Loolu moom askan wi ñoom laay wax, dama leen di wax ne leen bilan immatériel u Sénégal, premier ministre joxuñ ko ay pouvoir yu mën a tax mu mën ca dara. Dogal ya am wax dong la ci man bu weesoo wax. Waaye bilan matériel yi nag moom dane na ci lëjj, ndax mooy ouvrier bu mag bi. Waaw.
Borom bale.
Te à l'heure déet, déedéet, borom past bi, borom past bi laay waxal, borom past bi. Bilan matériel bi à l'heure du bilan suñ xoolee moom danañ fekk saakoom fees dell. Waaye bilan immatériel bi nag, ah, xaj na borom bale gi.
Ok.
Loolu Gelawaar doon wax naan mënatuñoo siggi xool kenn ndax gàcce sababab.
Jërëjëf.
Li ma neex mooy maanaam askanu Sénégal bu ñuy jouer film sax, di jouer affaire jom guerrier, ah, exemple séeréer la ñuy jël ndax seen jom, seen taxawaay ci réew mi. Xam ne Baye Gelawaar mooma sax da ngay gis ne da nga koy dégg, xam ne ton séeréer la yore, séeréer la ci doon wax. Baaraam buñ tàllal kuy romb ab joxoñ la, xam ngeen ko. Waaye juróomi baaraam yi ñu tàllal kuy romb yalwaan la. Ndimbal li moo ñuy rey, rey na bépp ab jom ak fit bu nekkoon ci ñoom. Sëbëbëb ñoo ñàkk fayda. Xoolal suñ njiit yi, koo ci gis muy layaam layaam yi, defe ne ndimbali ñàkk boppam la. Sëbëbëb. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Doon fàttali rek.
Voilà, en tout cas mu ngi noonee mbirum Madiambal Diagne. Le 3 février 2026 nag la justice française di wax ne na ko gouvernement ba Sénégal dal di jibbali ay documents yu bees mu comme ni ko defoon également sur le cas De Doro Gueye.
am gan de.
Kan la, Yoro Ndiaye?
Déedéet, soxna Binta Sarr mu baax mi. Sama xarit bi, yéen bi yéen biñ leen nomee ba léegi da nga maa bàyyi, sama jigéen bi.
Jërëjëf, ñu koy nuyu bu baax, di ko ziar, di nuyu également Yoro. Donc moom dafay nekk ci final yi mais.